Diop de nee na o fiyoon ndang rek jol ne ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13 ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel ak la muy àndal la, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam.
Sa turandoo, sa papa Ousmane Sonko, yow xar bi nga tabaski yow la ko dala ko jox.
Non, loolu maanaam loolu gis nga Ousmane Sonko, maanaam même avant ñuy jël réew mi sax, Ousmane Sonko dafa yàgg def chaque événement tabaski moom day jënd ay xar yu bëri, maanaam dimbali ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Te ba léegi est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko social, yow mos nga dégg ñu ne Ousmane Sonko moo def li moo def li, di nga ko nañ waxante dëgg rek, kam moo ko mos a dégg? Maanaam day def loo xam te ni bëggul kenn yëg ko. Ousmane Sonko moo dàq def social ci réew mi. Tusuma nag ay événement tabaski, li may wax limousine xam na li may wax lépp, limousine moo koy gérer ak moomoo.
Xaru ñaata nga jënd? Xaru 500 000 nga jënd laa dégg.
Kan si?
Yow.
Non, man moom non, ay man xaru 90 rek baax na. Xaru 90.
Ok.
Gis nga Fatma Dia, tabaski nekkul ay réyal. Gis nga jënd xoolal keroog ba Bassirou Diomaye Faye. Bi sax xam nga Bassirou Diomaye Faye xaru ñaata la jënd keroog? Bassirou Diomaye Faye xaru 170 000 la jënd. Xaru 170 000 pour wan ni maanaam loolu day wan ni sénégalais yi nekk président wala nga nekk multimilliardaire warul tax nga jënd xaru ay millions. Te parce que xaru million boo ko naree jënd, jënd ko ay xaru 100 000 100 000, nga maanaam nga dimbali ñi nga dendal ay kër. Te parce que am na kër yoo xam te nii amuñu luñ jëndee xar.
Mais ci biir loolu, tabaski lan moo la gën a neex ci tabaski?
Waaw, tabaski nag li ma si gën a neex moom ñëpp xam nañ ko, muy xuuru xar.
Mais xuuru xar yi lan moo
Waaw, xuuru xar moo dàq ci tabaski.
Ah.
Waaw.
Lan nga wax loolu?
Non, te parce que ba ma nekkee xale maanaam man damaa yàgg, dama maanaam dama miin xuuru xar. Te parce que buñ feesee xuur yi laay jël après fees ko. Maanaam ba ma nekkee xale dama tàmmoon loolu. Man yàpp yi sax daanu ma ko woon bëgg, man daal naa jël xuuru xar yi baxal xuuru xar yi. Su ma ko baxalee ba xuur yi bax.
Waaw, niñ koy toggee.
Maanaam ma def ko tranche.
Waaw.
Ma tranché ko. Def si soble. Def si ay ñamax-ñamax. Ay moutarde xam nga ak kaani. Jaxase ko.
Waxal gars yi
Loolu moo dàq mis wi xar. Kon gars yi dee leen bàyyi xel xuuru xar.
Laxas nag bëgg nga ko?
Laxas, non, laxas moom bëgguma laxas. Non, laxas, ah, laxas man du ma lekk laxas.
Affaire yi ci am.
Non, ah, c'est que yenn ratt yi du set. Gis nga ratt day set. Gars yi bu ma fi kenn indi ay li nga waxoon léegi. Lan? Bugguma laxas. Ku ma yàqal bul ma yàqal laxas. Te parce que
Parce que
waa Tanzanie bu leen ma indil ay laxas de, bugguma laxas.
Ndax parce que du set daal.
Waaye laxas yi maanaam gis nga rat day set.
Bi day gaaw waa am ñoom
Mais am na ñoo xam ne dañuy yàqamti lakk bi ba maanaam seen rat sax day des ay neefare si biir.
Moo tax buggoo.
Bugguma laxas.
Léegi fàllare.
Fàllare mooy fu muy nekk?
Xar. Fàllare.
Waaw.
Moo fàllare.
Fàllare.
Waaw.
Non, fàllare moom musuma xam fu muy xaale di nekk.
Foie bi rek buggoo?
Waaw, foie moom xam naa foie.
Bëgg nga foie?
Waaw, foie moom par kii nii rek, par hasard nii rek.
Comme nan nga koy defee
Comme lakk bi nii rek ma dal ci nii rek xaw a kii.
Foie bi noo koy defee? Buggoo foie bu xam moom foie.
Non, foie bu xam moom bugguma ko.
Man moom foie na nooy nepp. Waaw, foie xar na nooy.
Mais bu ko bu xam.
Non, bugguma bu xam. Waaw, bugguma bu xam, na nooy xaw a mu yamambaay daal.
Lakk wala muusal, ban moo la ci dàqal? Jël yàpp bi raxas ko mu set, muusal ko ci ndekk waaye lakk muy saxaar bi.
Non, lakk bi laay jël.
Lakk bi saxaar.
Lakk bi rek mooy niveau bi. Gars yi, lakk mooy niveau. Lakk mooy niveau. Maanaam booy lakk, est-ce que xam nga ne képp kuy lekk lakk, képp kuy lekk lakk, xar buñ lakk, maanaam dalay renforcer liquide.
Wax expliqué gars yi ñuy laqee waa.
Xam nga nit dafay am liquide, dalay renforcer liquide. Mais nit a ñëpp am liquide. Doomu aadama liquide moo lay doxal. Bu sa liquide jeexee, dugg nga màgget.
Ok.
Kon gars yi nañ respecté lakk, lu baax la.
Kon respecté lakk bi daal da ci am solo.
Desee am solo.
Mais ku la laqal ay kii nag, ay laxas daal.
Waaw. Ay yii bëgguma laxas. Maanaam man Fatma Dia laxas na dem nee, man ma jaar nee, man du ma lekk laxas.
Yow daal ratt bi daal ci sonn.
Non, waaw, du ma lekk laxas.
Yow doo ratt xam.
Non, man du ma lax, man yooyu du ma ko def. Man sama niveau nag dépassé na yooyu. Guddi yi bu Siteu, boo xoolee bébé Ousmane Sonko niveau bu mu toll. Nga koy romb muy rat di rat, man du ma rat.
Dépassé na ratt xar. Yow looy def ko?
Lu may def lu maanaam xuur yi fees xuur yi.
Dajale seetaan.
Xuur yi moom dinaa fees xuur, baxal xuur yi. Mais comme di jël ay lakk yoo xamante ne nii maanaam yooyu moom du ma ko def.
Bu la tegaloon yàpp tegal la xuur yooyu.
Xuur ji xuur laay jël.
Xuur xar.
Mais xuuru xar laay jël. Mais la laay doyee yàpp? Ma dinaa gis xuuru xar di jël ay yàpp.
Kon daal xuur xar bi daa am sëkk.
Xuuru xar bi maanaam loolu cafka bu doy waar moo fa nekk.
Mës nañ la dégg naa mës nañoo jël sa xuuru xar nga kii nga ci jooy jooy metti.
Waaye yow déggoo ma, maanaam temps xale buñ masaan rey xar bi, xuur yi moom dama naan nañ ma ko teel a tegal na la.
Mais bii mais moom ko jël kon asmis ka.
Non, bii ko dóor naa la dóor embuscade bu doy waar.
D'accord. Mais tabaski ren dégg nañ coow li que ni neexul, duñ ne neexul nag, mais loo fekkee rek neex na. Mais ci côté dépense bi dafa xaw a métti suñu parents yi ci lépp nag, réew mi fu mu toll. Tey lan nga leen di wax ak xale yu jigéen yi nga xamante ni tey wax dëgg Yàlla ñi ngi am borom kër amuñu, wala ñi nga xamante ni ñi nekk seen copains yi joxuñu leen?
Waaw, loolu nag nekk na loo xamante ne xam nga Fatma Dia nag du ma la nëbb de. Gis nga Fatma Dia, réew mii nii gars yi manipuler yi, événement bu ñëwee rek ñu naan dañuy jéem a manipuler jeunesse bi. Ku liggéey di nga am xar. Fii am na ñoo xam te ni maanaam dañuy jënd ay xar di def ay teraanga, di def ay social. Fatma Dia, ñi daan baax ñi ngi baax ba tey, ñi daan dimbale ñu ngi dimbali ba tey. Mais nañ bàyyi di manipuler jeunesse bi ak état bi naan ay réew mi doxul ak. Mais yow toog muy dox jeex na ci réew mi. Toog muy dox jeex na ci réew mi. Nañ dem liggéey ji. Affaire yi loolu la. Mais lan nga bëgg ñu gëmloo jeunesse bi ne dem leen sàcc ji.
Ah mais réew mi neexul de Bou Siteu.
Réew mi neex na Fatma Dia, réew mi xam nga ñoo naan neexul, toog muy doxi. Te parce que ay temps toog muy dox moo amoon. Te léegi toog muy dox jeex na ci réew mi. Réew mi réewu dëggal jubal leeral la. Noonu la.
Kon jàpp nañ
Ñiy def social nañ continuer di def social. Réew mi Fatma Dia il faut que ñuy def social.
région, ñaata région moo am Sénégal?
Raison.
Waaw, ñaata région ñoo am ci Sénégal?
Non, raison yi moom Fatma Dia mënumaa compter raison yi.
Ah,
Raison yi mënumaa compter raison yi.
mënoo ko compter?
Non, mënuma kaa compter parce que léegi boo xoolee réew mi nii nii da ngay xam ne raison yi gën na yokk.
Moo ci Dakar, région de Dakar.
Raison Dakar yeeg fépp ay yii.
Mënoo ko compter?
Non, mënuma kaa compter.
À peu près yow loolu. À peu près.
À peu près pour
Tey bu doon à peu près.
raison.
Ah.
Waaw, li ma daan jàpp daal muy 14 raisons.
Eh, léegi dooleeku na de. Mais Bou Siteu pourtant, mais léegi dooleeku na.
Ah, 14.
Dooleeku na.
Waaw, dina doolee koy te parce que ay président yu bees lañ am. Am ku ci mel ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, am premier ministre Ousmane Sonko. Ñu nekk ñoo xam ba ngeen ñëwee ba léegi yéen a ngi doxal réew mi. Kumba nday am, kumba am nday, kumba amul nday, yooyu jeex na ci réew mi. Léegi réew mi dëggal jubal leeral la. Ñaata multi milliardaire ñoo nekk tey ci kaso bi? Ñaata multi milliardaire yoo xam te ñaata ministre ñoo sàccoon alalu Sénégal? Fatma Dia, dëkk bi li ko dëgëral ba dëgëral ko mooy ñi fi toogoon. Fatma Dia, ñaata nit lañ jàpp ñuy delloo xaalis jeunesse bi?
Yaa fekk.
Yow ñuy delloo sa xaalis, say milliards.
Kan ka xaalis kan? Kan la?
Mais xoolal ñi fiy delloo, ñaata nit lañ fi jàpp ñuy delloo pour ñu bàyyi leen ñu génn?
Ka loolu ñan la?
Mais ñaata nit lañ fi jàpp?
Waaw, yow mi ko wax, wax ko.
Kon leer na leen chômage bi, chômage la moo indi chômage bi.
Gis nga Fatma Dia, am na loo xam bu amee nañ xool fan la jugee.
D'accord.
Waa ñi nga xam ne jàpp nañ leen ñuy delloo, nañ génne, nañ gën a génnee ñu delloo ko ci jeunesse bi.
Yow ñamoo si. Yow joxuñu la woon bi ba.
Jeunesse bi chômage bi di xaw a wàññeeku ci réew mi.
Pape Malick Ndour joxu la woon. Yow ñamoo si.
Kan?
Pape Malick Ndour joxu la.
Ay yow Pape Malick, man Pape Malick Ndour musuma ko sax gis. Pape Malick Ndour musuma gis sax Pape Malick Ndour. Te parce que man yàgg naa génn sax di dal ci Pape Malick Ndour. Te parce que mënul nekk ministre de jeunesse. Bu Siteu ñëpp xamee ko ministre de jeunesse. Te musoo recevoir Bou Siteu mu waxtaan ak yow ci jeunesse bi. Ñooñ dañ doon sàkkatoo jeunesse bi rek. Ñooñ dañ doon sàkkatoo jeunesse bi rek. Duñ tus. Waaye yow.
Cant ak ngërëm ñeel na la, lan ngay tàggatoo?
Waaye Fatma Dia, li may tàggatoo rek muy maanaam Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Ñiy manipuler nañ bàyyi seen manipuler yi. Xam ne jeunesse bi kenn mënatu leen manipuler. Jeunesse bi ñu ngi dund. Ñëpp ñu ngi am lu ñu war a am. Jeunesse bi ay dafa am ay xale, am ay mag. Kon gis nga xale da nga koy jéem a jàngal ci yoon bu baax mu dem jàngi ji, liggéey ji. Mais boo bëggee toog naan ay dëkk bi daa dëgër, nga koy gëmloo ay jeunesse yoo xam te ni xale yoo xam te ni yow waxoo ñiy liggéey ngay toog naan ay dëkk bi daa dëgër. Kon la nga bëgg wax, dem leen ngeen sàcc ji. Nañuy waxal jeunesse bi si lu baax. Waaw, loolu daal laa am lu may wax Fatma Dia, di nuyu àdduna, di nuyu sama Donald Trump yi comme ñu ma la doon wax sànq. Waaw, ñooñu awma seen fay, maa ngi kontaane bu baax. Di nuyu ku si mel ne Aline Diagne. Aline Diagne borom parfum niveau yi, borom iwulu niveau yi, Aline Diagne maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di nuyu ñoom Louis Patriote, xam nga. Waaw, Aline Diagne seen huile yi mu ngi yëngal si ta Nomara. Waaw, bëgg naa na nga livrer sama xarit Fatma Dia. Maanaam Aline Diagne mooy jaay ay parfum yoo xamante nii ay parfum yu doy waar la. Prix en gros bi 18 000 la, mais boo jëndee prix en gros bi 18 000, maanaam dafa sakkan ba pare day des si yaram maanaam.
Kon Aliou Diagne incha allah.
Aline Diagne bëgg naa nga livrer sama xarit mu ñam sa huile yi. Huile Aline Diagne mu ngi yëngal réew mi. Di nuyu ñëpp, di kontaan ci àdduna. Go Fay maa ngi koy nuyu bu baax a baax, maire Parcelle. Go Fay aw ma fayam. Xam nga, di nuyu àdduna, di nuyu Serigne Abdallah Diouf. Waaw, Serigne Abdallah Diouf.
Yow daa war a wàcc sëñ Abdoulaye Diouf.
Gis nga demoon naa fa.
Wës jàmbaar laa gis mu statut ba. Wës jàmbaar.
Waaw, gis nga Serigne Abdallah Diouf maanaam ñaankat la goo xam te ne nii ndeysaan ku Yàlla may la. Serigne Abdallah Diouf di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal gudd fan. Papa, gudd fan rek laa lay ñaanal Serigne Abdallah Diouf. Lu mu ñaanul baaxul.
Yaa ngi sangatu nag fan yi, yaa ngi wër kër yi rek.
Xam nga Serigne Abdallah Diouf ku ko maanaam bala nga koy xam dëgg nga fekk ko Almade ak ku ci mel ni Serigne Mbacke Jonn. Serigne Mbacke Jonn tamit. Ñii ma lay limal nii Fatma Dia ay mara yoo lay xam te ni kenn dootu leen présenté ci réew mi. Barke Alxuraanu karim, di nuyu àdduna, xam nga di wax di sant gaay yi, di wax ni xam nga milliardaires yi Fatma Dia, milliardaires yi nañ xam ne àdduna jeex na ba pare. Te fii ku fi génn àdduna doo yóbbaale dara. Ngalawaay événement bi jënd leen ay xar yu bëri, ngeen dugg ci kër yi nga xamante ne ni demeewul noonu, ngeen joxe fa xar yi. Fatma Dia social dafa baax, nañuy def social. Waaw, loolu daal laa amoon lu may wax, xam nga di nuyu àdduna, di nuyu ñëpp. Yee di nuyu Kewel Info tamit. Ok.
Diop de nee na o fi yoon tang rek jolde ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13 ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax dafa mbër mi di nga koy gis moom am na 4 kaw.
Diop de du mbër mi ñuy door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko fa wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du man ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel. Ak la muy àndal la amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la moo xam.